Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar. Seen histoire tey ñu indi leen bitcoin, benn xaalis bu ñuy wax bitcoin. Bitcoin nag xam ngeen ko, yéen a ngi koy gis ci internet bi. Bitcoin nag wër na àdduna bi yëpp, partout dans le monde. Bitcoin am na Sénégal, am na fépp ci réew Afrique yu baree baree bari, ba ci Europe, ba ci Asie, fépp. Voilà, bitcoin nag xaalis la boo xam ne nii nee nañ daal foor na foor goo xam ni, voilà, xaalis la boo xam ne mën nga cee doon milliardaire léegi, waaye mën nga cee perte léegi. Voilà, xaalis bi nag lan mooy njariñam ak lan moo waral xaalis bi? Voilà, xaalis bi ndax garanté nañ ko wala garanté wuñ ko, loolu yëpp dinañ ci ñëw. Voilà, waaye lu jëm ci monnaie bitcoin. Bitcoin nag daanaka ñi ciy yëngu ci internet bi la ñu ne. Voilà, da nga gis yenn influenceurs yi sax, voilà, ubbi ay chaîne YouTube wala TikTok di ko fa publicité. Voilà, maanaam du jëmmi xaalis bi de, waaye jëmmi chaîne bi. Voilà, parce que yaakaar naa ne bu dee lu jëm ci bitcoin la, munoo xëy xëy rek dégg ñu ne la voilà, bitcoin mën nga cee gañe xaalis bu bari, voilà, te xamoo ko, voilà, defoo ci formation, voilà, laajte woo, defoo dara. Loolu dafay nekk loo xam ne nii dafay metti. C'est que nag lu ñu ci baree bari ci Sénégalais yi ak ñi nga xam dañ leen ciy nax ak ñi nga xam dañ leen ci arnaqué, mooy dara boo ko déggee faaw nga dem gëstu ji ko. Voilà, boo ko gëstoo ba pare nga dem jàngi ko, xam lan mooy bitcoin. Voilà, boo ko jëndee ba pare, ndax mën ngaa yor CFA jënd bitcoin. Voilà, mën ngaa jël bitcoin bi tamit denc ko ba jëmmi jamono ba mu gën a yéeg nga ay millions.
Bitcoin dañ koy jàng Voilà, kii nga gis nii
Voilà, mi ngi gëstu wala mi ngi koy jàng, mi ngi ciy def formation ba nga xam lan mooy bitcoin. Ndax bitcoin moom bala nga ciy dugg faaw nga xam ko. Mu doon xaalis boo xam ne nii ñëpp xam nañ ni mi ngi circuler. Voilà, ñi nga xam dañoo ñime ay risque tamit dugg nañ ci, ndax xam nga xaalis moom dafa am ñoo xam dañ cee ñime ay risque. Voilà, am ba ñàkk, gagné ba perte. Voilà, te bitcoin tamit, voilà, kenn mënu koo assuré. Voilà, mën nga jënd bitcoin, waaw, mu wàcc, nga jënd bitcoin. Voilà, parce que nag boo xoolee benn bitcoin rek xaalis la. Voilà, benn bitcoin day doon xaalis bu bari. Voilà, benn bitcoin mën nga jënd, voilà, denc. Voilà, mais nag loolu yëpp day fekk rek nga gëstu ko, xam ko. Waaye am na ci ay nit ñoo xam ne moom bu ñu déggee ni voilà lii da nga ciy gañe rek, ñoom dootuñu xool wala dootuñu gëstu wala dootuñu, maanaam daal dañuy jékki-jékki rek gis koo xam ne ci internet bi muy jaay ay bitcoin am, voilà, mu dugalanteeg moom, voilà, mu nax ko ci bitcoin yooyu noonu. Voilà, léegi nag après su ko defee nag, voilà, mu naan voilà dañ maa nax ci bitcoin, xaalis bi nangam nangam, te fekk yow si sa jëm bopp yow yaa teeyut, yow yaa ci defut formation, yow yaa demul jàngi ko. Voilà, yaa jéeg dugg ci internet bi rek, xamoo ne internet di doxee, dégg nga xaalisu bitcoin rek, voilà, nga daati. Voilà, xaalis la boo xam ne du da ngay jóg nii rek daati dem ci banque bi nii ñu génne jox la ko. Voilà, mën naa ne xaalis en ligne la, noonu lañ ko mën a waxee, parce que ñi ci yëngu ñëpp ci internet bi rek ngay gisee xaalis bi. Voilà, ci ñi ngay jaayalanteel ak ñi ngay jëndalanteel ci internet bi kese lañ ne. Voilà, maanaam confiance rek ak gëm ni rek, voilà, lii mën nga ci, voilà, parce que tamit man ngay jënd bitcoin ci nit koo xam ne xamoo fu mu ne. Mën na nekk Côte d'Ivoire, mën na nekk Amérique, mën na nekk, xam nga, voilà, fu sori ci réew yi. Voilà, mën ngay jëndanteeg. Waaye loolu yëpp rek c'est parce que mooy ñu sori mën na am ñoo xam ne xam nga gis ngeen ko ba pare, ki yor bitcoin ak ki yor, gis nga sac bi.
D'abord gëstu Boo ko gëstoo
mooy jàng ko, ki bëgg a jënd bitcoin Xaalis bu fekkee euro la yor wala dollar la yor.
am ci expérience. Waaye dégg
wala CFA la yor ne ay ca bëgg a jënd bitcoin. Voilà, léegi ki nga xam ne nii dafa yor ay bitcoin am bëgg koo jaay. Voilà, léegi nag moom mi nga xam moo yor bitcoin bi xam na lim ko jënde woon. Voilà, léegi nag moom bu ko jaayee, yow mi ko jënd xam nga li ngay doyee bitcoin bi. Voilà, am na ñoo xam ne nii mën nañoo jënd bitcoin bi denc ko, voilà, ba jëmmi jamono, voilà, bitcoin yi yéeg mu daati jaayaat. Maanaam daal question de temps la. Maanaam boo xoolee tamit bitcoin ni muy doxee ak ni muy déroulé, maanaam comme euro dollar rek. Parfois nga dégg ñu ne la euro dafa yéeg, Wala ñu ne la dollar dafa yéeg, dafa wàcc. Voilà, bitcoin noonu la rek. Bitcoin da nga ko jënd ci moment boo xam dafay fekk mu wàcc. Voilà, li tax nga jënd ko mooy da nga koy jënd pour denc ko, bu ëllëgee bu yéegee nga mën koo jaay. Loolu mooy bitcoin. Li nga xam ne loolu lañ ci jot a gëstu. Maanaam tey niñ la ko mën a waxee mooy tey nga dem ci milieu boo xam ne nii ñoo ngi fay jaay ay terrain. Terrain yi lañ koy jaayee, ñu ngi koy jaayee ay 100 000, 200 000. Te yow da lay leer ne yow loolu ngay jënd 200 000, am na ñoo xam boo leen woo jaay leen 50 000 sax duñ ko jënd. Waaye yow da nga koo jënd pour réserver ko pour ëllëg. Waaye tax nga jënd ko, yaa ngi xalaat intérêt ëllëg pour mën ci gañewaat, ndax foofu noonu bu dundee màgg, nit ñi jënd fa, mën nañu dem ba toll ci jëmmi jamono mën nga koo jaayaat. Voilà, xaalis mën nga koo jaayaat million wala million lu topp, te 100 000 rek nga ko jënde woon. Maanaam loolu ak bitcoin mën naa ne noonu lañ leen ko mën a expliquer. Voilà, bitcoin tamit boo ko jëndee da nga koy denc. Voilà, am na ñoo xam nag mën nañoo jënd léegi daar daar daati jaayaat ñi yàkkamti. Waaye am na ñoo xam ne nag moom mën nañoo jënd bitcoin bi daat koy denc ba jëmmi jamono, voilà, ñu jaayaat ko, ñu gañe ci. Waaw, loolu yëpp nag méngoog jamono agsi ci jamonoom. Voilà, parce que xaalis boo xam ne yow doo ko gis, voilà, ñi ko yor tamit mënoo leen a gis. Voilà, mën naa ne daal ci internet bi la ñuy ne. Voilà, yor nañ xaalis bitcoin. Bitcoin nag, voilà, xaalis la boo xam ne wax dëgg Yàlla boo defee ay recherche gëstu, yaakaar na boo demee Google, lépp loo ci soxla, loo xam, loo ci bëgg a xam lu nekk rek, da nga ko mën a xam. Gis nga comme par exemple tey kii jënd na bitcoin, gagné na ci xaalis bu baree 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 bari, ndax mën nga jënd benn bitcoin rek jaayat ko xaalis bu bari. Waaye nag bitcoin, ñi nga xam ne ñoom lañ ciy gën a séenu mooy millionnaires yi ak milliardaires yi ak ñi nga xam ne ni, voilà, am nañ xaalis daal. Voilà, parce que seen xaalis yooyu lañ koy am, maanaam ñu baree baree bari seen xaalis ci internet bi lañ koy gañee. Voilà, ñooñu nga xam ne daanaka ci internet bi lañ dëkk. Voilà, daanaka internet bi lépp a ngi ci, ñu maîtriser ko bu baax a baax a baax, parce que loo maîtriser wut moom mënoo cee dugg. Xam nga boo nee xaalis bitcoin, sénégalais lambda bii nga xam ne nii amul accès ci internet, voilà, nga naan ko xaalis bi boo yoree 1 million jënd benn bitcoin, wala boo yoree 2 millions jënd ñaari bitcoin, mu ne la lan mooy bitcoin? Xam nga kooku xamu ko. Waaye ki nekk ci internet bi nag, voilà, di gañ a xaalisam ci internet bi, kooku boo ko waxee bitcoin xam na ko. Voilà, xam na tamit ñi nga xam dañoo yor seeni compte di ko jaay. Xam na tamit ñi nga xam ne nii duñu ay arnaqueur ak ñi nga xam ne ay arnaqueur lañ. Voilà, mais xaalis la woo boo xam ne daal ci internet bi la dëkk. Ndax mënoo déggoo li ma la wax, mënoo dem ci benn banque fekk ko fa. Voilà, lu dul rek nga di ko gis nii, voilà, ci internet bi. Voilà, nga maanaam nga jëflanteeg ay nit ñoo xam ne ni dañuy nekk ci internet bi. Voilà, ñoo wan la ñoom seeni prix, li ñuy jënde ak li ñuy jaayee. Voilà, ñoom loolu lañ lay wan. Voilà, soo soxlaa, voilà, nga contacter leen, nga jëndanteeg ñoom. Kon bitcoin nekk na loo xam ne ni xaalis la boo xam ne daal wax dëgg Yàlla. Voilà, ñenn ñi ne wax nañ ni, voilà, xam xëy na mën naa am danañ ko garanté. Voilà, mën naa am tamit, xam nga sénégalais déggal liñ naan monde bi buñ xësee ba, voilà, xam loolu, dana nekk xaalis boo xam xëy na mën naa am danañ ko garanté, ndax xaalis bu fort la, xaalis bu fort la. Waaw, xaalis la boo xam ne daal wax dëgg Yàlla mi ngi ci internet bi, muy bitcoin. Voilà, bari na ñu ci yëngu nag, am na ñu ci def ay business. Waaye mooy li ma la wax rek, ñi nga xam ne seen loxo jot na seen ginnaaw, ñi nga xam seen loxo jotu seen ginnaaw xamuñu luy bitcoin, boo ko waxee duñ ko xam. Sénégalais lambda yi tamit boo leen waxee bitcoin duñ ko xam. Voilà, lu dul rek ñi nga xam ne nii ñu ngi dëkk ci internet bi, di liggéey ci internet bi. Kon xaalis la boo xam ne daal wax dëgg Yàlla bari na ñoo xam dañuy def ay risque. Waaye nag xam nga xaalis moom noonu la. Voilà, dafa bari ay risque, ndax am na ñoo xam dañoo bëgg a am xaalis léegi léegi léegi. Voilà, façon coup yi nag ak yi nga xam da nga koy gis ci internet, ndax internet moom, voilà, la ma waxoon rek, parfois nga gis ci loo xam ne ni dafay nuru dëgg lool te du dëgg, nga gis ci loo xam ne ni du dëgg. Voilà, kon loolu nit ñi dañ ko war a xam. Voilà, xaalis bitcoin nag li tax ñu indi ko mooy am na jeunes yu baree baree bari dañuy dugg ci internet, voilà, dégg xaalis bi rek, voilà, nga gis ay nit ñoo xam dana la, voilà, jéem a orienté ba dugal la ca loola noonu.
Maîtriser woo ko nag, ndax loolu bala nga ciy dugg war nga ko maîtriser, war nga koo jàng, war nga koo xam. Kaay ma dugal la ci benn monnaie boo xam ne da nga ci mën a gaaw am xaalis. Sénégalais bu déggee loolu noonu rek fitam day dem. Voilà, nga ne ko benn bitcoin ngay jënd, mu ne lan mooy bitcoin? Nga ne ko ab xaalis la boo xam da nga koy weccoo. Voilà, da nga yor benn 500 000 wala benn 800 000 wala benn 1 million, jënd bitcoin bi daat koy jaayaat. Voilà, yow danañ la dugal ci yooyu noonu, waaye yow xaalis bi ngay xool, yow doo xam ba xam yow boo jëndee bitcoin bi kan nga ko war a jaayaat. Voilà, moom mi la koy wax tamit. Voilà, kon xaalis bitcoin bare na réew yoo xam ne nii am na fa. Voilà, réew yu baree baree bari am na fa, waaye am na fa du caagi ni mosugoo, ah astafurlah, gisaguma koo xam ne nii wan na ma, wan na la xaalis bi nii ne la xaalis bitcoin moo nekk nii. Xëy na nag du ñàkk ne am na ñoo xam ne gis nañ ko nii, waaye daal en tout cas da nga créer daal sa plateforme. Voilà, boo ci defee formation, gëstu ci, defar sa benn plateforme, jënd xaalisi bitcoin. Ndax xaalisi bitcoin boo koy jënd ay chiffre, xam nga xaalis léegi chiffre la, bu dee ci internet bi ay chiffre la. Fekkee sa xaalis mi ngi sa compte, voilà, ki nga xam ne moom nga jëflanteel mën nga jëndanteeg moom par internet, doo ko gis. Voilà, man doon naa ci def ay gëstu, am na ci koo xam ne nii jotoon nañoo waxtaan, mu nekkoon fële ca Côte d'Ivoire. Voilà, mais xaalis bi nag dafa amaat yeneen banque yoo xam banque en ligne lay doon, Paxful. Voilà, benn banque la boo xam ne ni dafay nekk ci internet bi, waaye daf lay garanté sa digganteeg, voilà, ki ngay jëflanteel ci wàllu bitcoin bi. Voilà, sa xaalis bala muy dem dafay leer. Voilà, te loolu yëpp dafa laaj formation. Voilà, kon loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bitcoin daal xaalis la boo xam ne daal wax dëgg Yàlla xëy na ñu baree baree bari xamaguñ ko. Voilà, ñi nekk ci internet bi nag moom xam nañ ko, ñiy yëngu ci business internet bi xam nañ ko, ñooñu moom duñ ci gan te xam nañ ko. Waaye ñi nga xam dañuy door a dugg ci internet, dégg xaalisu bitcoin rek, voilà, jàpp ne maanaam bu ñu amee, voilà, xaalis war nañoo mën a dugg ci business boobu noonu te maîtriser wuñ ko, ñooñu nañ ciy teey bu baax a baax a baax a baax. Ndax xaalis boo xam ne doo dem ci benn banque ba gis ko fa, doo gis ku ko yor ci poosam, doo gis dara. Loolu rek nga dugg ci internet bi dégg ñu naan la xaalis bitcoin, bitcoin, bitcoin.
Voilà, kan sama gars yi, voilà, tey moom xaalisu bitcoin bi lañ leen indiloon, monnaie bi ñuy wax bitcoin.
Ginnaaw loolu noonu doo Doo def ci formation, doo Rek xëy rek ne ca rëbax.
te mu nekk ci internet bi. Voilà, moom lañ leen indiloon tey. Bu ko defee rek ñu noonu lañ leen bu baax a baax a baax te teey te xam ne xaalis Lépp looy dugg rek, bala nga ciy dugg war nga ko xam bu baax a baax a baax.
baree bare nag yombut. Nañ ci moytu, nañ koy moytu. daal Mi ngi ci internet bi.
Ngeen wéy di abonné,
voilà, ay nit ñu ko maîtriser ñu ngi ci internet bi.
Voilà, nii ko loo xam ne daal def nañ ci ay Luñ ci xam ak
ay nit ñu ngi koy jëndante waaye ñooñu dañ koo xam. Voilà, bu dee ñi nga xam da nga leen gis nag ñu yor seeni compte di ko publicité, di ci wax Voilà, ba ngeen.
internet lu nuru dëgg.